Nekk ci xibaar mooy mën a yegg askan bi mooy presse bi. Bon, man maa ngi tudd El Hadji Ibou Sakho Thiam, bokk ci mouvance présidence, parce que coalition Benno Bokk Yaakaar, ku ne xam ne tey jii am nañu ñu dab ci nga xam ne ni mooy coalition bi. Léegi ñu def mouvance présidentielle. Ah, ku ne xam ne fii ci Saly Portudal, ah, entité yi nga xam ne ñoo gën a taxaw ci dëkk bi, ko jiite tey jii muy coordinateur muy Ousmane Gueye, yaa mon frère Gana Ngom, yaa El Hadji Sène, yaa madame Morera ak sensibilisé yi nga xam ne ñëpp ñu ngi fi toog tey jii. Jàpp nañ ne tey jii, ah, li ñu war a def mooy li ñu président de la République santaane. Am na circulaire boo xam ne nii moom la bind, ah, jox ko képp koo xam ne nii yow coordinateur. Ci circulaire boobu rek nañu basé. Circulaire boobu nag ci am solo mooy nañu def li nga xam ne mooy visite de proximité. Nit ñi ñu xamal leen ni ñuy voté, voté ci jàmm nag, non violence, parce que ñun xamuñu violence. Saly ku ne xam ne ne c'est la première fois ñu ànd, te même bi ñu àndul sax jàmm rek mooy am. Te président de la République aussi jàmm la santaane ci biir Saly, ci biir Sénégal yëpp. Kon ñun ñu ngi jox képp koo xam ne nii yaa ngi voté ji, na nga dem voté jàmm, ñibbi sa kër. Te incha Allah rabbi ñu ngi ñaan aussi Yàlla may ñu jàmm. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum.
Kon mën nañ
Loo gis rek nit ki jàmm bi ak sababam, mais buur Yàlla mooy dogal. Ku ne xam ne ñun ñëpp ñàkk ànd bi mënul tax tamit amuñu jàmm, parce que ba Dembo Ndiaye la ñu dem, Gana mu ngi doon ngénte ba Dembo Ndiaye, ñun ñëpp fa daje, ñooy daje ci ngénte yi, ñooy daje ci jàng yi, ñooy daje ci yëpp. Kon mënuñoo bay bokk. Li ci am nag mooy Gana dafay ut pour indi Saly, Ousmane dafay ut pour indi Saly, Sakho dafay ut pour Saly, amul kenn ku ut pour yóbbu ko keneen. Kon ñun ñëpp ay Salien lañu. Li am solo tey jii, président de la République moom moo tolloog sens boo xamee ni tey moo ñu réunir ñun ñëpp Saly ñu bokk ndey boo bokk bàyyi ba ko élire au premier tour, incha Allah, le 24 février.
Mënuñu laa bay, mais am na benn question bu ñu la bëgg a laaj, mooy comité électoral bi nga xamante ne am na keneen ku defoon beneen comité électoral, fan ngeen ci toll?
Waaw, comité électoral, wax naa ko sama biir wax, nee naa leen dafa am circulaire boo xam ne nii moom la président de la République teg. Loolu mu teg, ñun ñi ñëpp ku ci ne da nga yor sa parti. Gana c'est un leadership, man leadership la, je suis pas responsable. Gana leadership la. Ñi nga xam ne nag ñooy APR, muy responsable yi nga xam ne mooy El Hadj Sène ak madame Morela ak ñeneen ñoo xam ne ni tamit, parce que man ñi ma jàpp tey jii ñoo xam ne nii ay responsable APR lañu tey jii, man ñi ma ci xam mooy ñi ma jàpp ne ñoo bokk ci nga xam ne mooy mouvance présidentielle bi, mooy madame Morela ak ki nga xam ne El Hadj Sène la ak ñeneen, ñoo ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk APR. Parce que dafa am loo xam ne nii wax naa ko léegi, dañoo teg benn circulaire boo xam ne nii président de la République dafa ne bépp commune boo xam y a 16 comités locaux, 16 collectivités locales au niveau de département de Mbour. Mbour rek le président conseil départemental bi nekk le coordinateur. Yeneen 15 communes yëpp maire bi mooy coordonné. Bien vrai que ne ñun maire bi bokku ñoom cas, mais aujourd'hui bu fekkee ne benn nit dañu am, ñu am benn mbër bëgg daan mbër, mbër boobu bëgg mu daan, képp koo xam ne ni da nga am loo xam ne nii da nga ko jàppoon te nga bokk ci mouvance présidentielle bi, da nga ñëw fekk soo ko. Bi ñuy def nag comité électoral bi, ñëpp ngi fa woon, parce que maire dafa woote le lundi, amul benn sensibilité bu fa nekkuloon, ñëpp ngi fa woon. Bi ñu toogee di nga xam ne ñu ngi bind question, monsieur Kane jël question, ku ci ne bëgg orateur ku bëgg a wax ñu bind. Bi ñu waxee ñun ñëpp ba pare, am na ku jël ci ñoom jël kàddu def mémorandum bu ñu defoon. Bi ñu ko defee ñu liir ko, bi ñu ko liiree ba pare dañoo jóg dem seen yoon. Mais je pense que ne il faut être responsable. Su fekkee dafa am loo xam ne lu la naqari, nga ñëw fekk mouvance présidentielle, parce que bu ñu ne coalition Benno Bokk Yaakaar moo nekkoon, mais dafa am ñeneen ñu leen dab fekk si leen. Ñi leen fekk si nag dañ leen war a insérer ci biir kii nu mu tuddati, commission yi. Ñoom bi ñu ñëwee, bi ñu waxee ba pare, dañu waroon a toog, parce que maire bi tamit bi mu jëlee kàddu dafa ne moom moo waroon a woote. Heure bi mu waroon a woote dafa am ay dëj ay moom mu jéggalu ci biir ñëpp toog balaa kenn jël parole, ñun ñëpp ñu jéggal ko. Ñoom bi ñu jëlee kàddu ba pare, bi ñu waxee seen soxla, dañu waroon toog rek ñu xamal leen ne ah, ñun kat lii moo tax, lii moo tax, ba dañoo wax pare dem. Ñun jàpp nañ ñooñu bokkuñu ci comité électoral bi nga xam ne moom la président de la République reconnaître.
Kon officiellement yéen seen comité mooy comité bi légal.
Suñu commission mooy commission bi nga xam ne moo officiel, te dem nañu jël suñu moyen, jox nañ képp koo xam ne commission mooy yi nga xam ne moom nga war a war pour defar campagne bi.
Jërëjëf.